Bi sëriñ bi jullee ba eggal nag bay dem, ba mu demee ba fekk tubaab bi foofa, Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na ñoo ànd. Ba mu demee fekk fa tubaab ba, la ko tubaab bi njëkk njëkk a wax moo di: yow de xanaa sa Yàlla ji, Yàlla ju doy kéemaan la, ndax li nga ko jaamu lépp, sa commandant woo la, ba ma la wooyee ba tey, sa Yàlla mënu laa may nga wujji sa commandant te bàyyi julli gi. Sëñ bi dal cay tàng, dal koy joxar bi ne ko: julli gi noo ci yem képp, Yàlla la bind, bind ma, digal ma ko, digal la ko, nga lank ma nangu ko. Kon nag sa gàntal gi bu du mën a egg ci mukk ci teema ko def man.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Bismillahi arrahmani irrahim. Minhu albidayatu wa ilayhi algaaya. Summa salla wa sallama wa baraka ala man jaana bi kulli aaya, Muhammadin baali wa sahbi wa xadimihi alwaarisi minhu sirrahu almasuun alcheikh Mouhamadou Bamba alladi kashafa lana sunnata wa daatan min sadafiha almaknuun. Wa baadu, noo ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci nekkuk sëriñ bi ci Njaareem. Ginnaaw ba nu waxtaanee ak yéen ci nekkuk sëriñ bi ca Gànnaar ak romb gum jaar gum jaar Jolof, nu fas yéene waxtaanaat ak yéen nag tey nekk gu mu nekk Njaareem. Ndax waxtaane Sëriñ Tuubaa dafay loo xam ne waxtu wu nekk nu mën ci di jëriñu, ndax gaa yu baax yi ko jiitu woon sax te meluñu ni woon ni moom, waxtaane leen njëriñ la. Sakkantumaa nag waxtaane ku mel ni Sëriñ Tuubaa, nga xam ne léppam ay kéemtaan la ci biir kéemtaan, léppam njëriñ la ci biir njëriñ. Ci biir loolu nag, sunu dee waxtaane yoonu njaareemam, dana leen xamal rekk ne leen Njaareem day 15 at la. Am na sax ñuy wax naan ëpp na ko, waaye nag li nu gis nun 15 la, ndax mi ngi tàmbalee ci atum lësësi 1330 ginnaaw gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mi ngi jeex it ci wam sasin, ndax ci wam sasin ci la ñu indi Serigne Touba Touba. Kon wam sasin it mooy 1346. Kon nag nu daal di jàpp ne rek 15 at la yu mat sëkk yoo xam ni yi manqué wul dara. Ba mu ko defee nag, ngir waxtaane ko, dama leen di njëkk a xamal buntu yi moo ko def. Bu njëkk bi mooy lan moo tax tubaab yi toxale Serigne Touba Jolof indi ko Njaareem. Bu ca tege mooy yan dëkk ak ci ñan la Serigne Touba jaar ba mu jógee Jolof ba ñëw Njaareem, ak ñan la àndaloon ci lan ca xam. La cay tege mooy kër gi nga xam ne gii mooy këru Njaareem gu mag gi ñu di ko woowee kër gu mag. Kër googu nan la ko Serigne Touba sañce ak lu nekk ca biir, kooku yëpp daan ko jéem a waxtaane. Ak it kër googu, ñeenteel bi mooy kër googu lan moo di aw turam dëgg-dëgg ak lu tax Serigne Touba tudde ko woowale tur. Ak itam kër ga maanaam nan la toll ci wàlluk li ñuy wax ingénierique, wàlluk hindasa, nan la demee, ak yan kéemtaan it ci yéen xamagun moom lañ ci xam yu wér yoo xam ni xew na fa Njaareem. Ak it ci ban dat ak ci yan xew-xew ci la Serigne Touba sose maanaam jàkkay ju wala jumaay Njaareem. Ak it ci bi nga xamee ne 14-18 xare boobu amoon na diggante France ak Allemagne, xare boobu doon guerre mondiale. Léegi tey yan soldaar ak nan la Serigne Touba yebale yooyu la soldaar ca xare ba. Tukki bi nga xam ne bii Serigne Touba jóge na Njaareem tukki ko Ndakaaru, wuy ji ko borom Ndar ba fa borom Ndakaaru, maanaam gouverneur Sénégal ba, kooku it dañ ko fi waxtaane. Bisub màggalu Touba gi nga xam ne gi noonu ko jublu itam, moom it daañu waxtaane lan moo tax sëriñ bi digle ko ak nan la ko diglee. Naka noonu it amoon na mbooloo moo xam ne dañoo jóge Makkatal Mukarrama, jóge Madinatul Munawwara, ñëw siyaare si Sëriñ Touba, wax ko seeni tawat, Sëriñ Touba fajal leen ko, ñu dellu.
Mbooloo moomee ñi leen jiitu woon ak nañu demee lan ca xamagun daan leen ko wax. Am na ci yu bari nag yoo xam ne jotagun ko. Naka noonu it danañ ca teg jumaay Touba ji nga xam ne ji mooy jumaa ju mag ji ci Touba, nan la Serigne Touba, nan la ko Serigne Touba dénkaane ak nan la ko diglee. Loolu it daañu ko waxtaane. Fukkeel ba ak ñett moo di Serigne Touba nan la demee woon ak alxuraan, yan coono la daa daj ci alxuraan ca yan ca mën a xam. Fukkeel ba ak ñeent moo di yan ndig, yan dénkaan la Serigne Touba mujj dénkaane fii fi Njaareem dem Touba. La nga xam ne lii mooy la ci mujj nag di fukkeel ba ak juróom moo di bi Serigne Touba waree ñëw Touba, dat ba ak melowa ci ñi ko doon toppatoo ba indi ko Touba ak nañ ko toppatoo, loolu it daañ ko waxtaane. Loolu mooy mu li ci mujj. Dañu koy indi nag par ay bande, bande bu jeex rek nu teg ca ba ca des. Bii nag mooy bande bi ci jëkk nuy waxtaan. Loolu nag kon su fekkente ne ku mel ni man di gone goo xam ne gi fekkiwu ko bëgg ko waxtaane ak yéen, fokk mu war leen a jox ya nga xam ne yi barab ya nga xam ne ci la ko jële, ndax yooya barab moom doy leen su leen saay wax doyut itam. Te it barab yu ma la fa wax soo fa demee da nga fekk laa la ca wax. Bu njëkk ba li ma njëkk njëkk di sukkandikoo mooy Minanul Baaxil Xadiim boobu Sëriñ Mouhamadul Basiiru. Soo ca demee da nga ca fekk yu bokk ci mbirum Sëriñ Touba ci yi ma lay bëgg, yi ma lay wax. Wala téere bu ñuy wax Irwaawu Nadim li Cheikh Mouhamadou Lamine Diop, wala téere bu ñuy wax Minahul Miskiya li Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ba tey. Naka noonu it àndoon na maag mag moo xam ne mii mu sësoon ci Serigne Touba la, Serigne Touba taqoo woon ko, mu daa fekke di gis Serigne Touba daa ko ca doonale, kooku it daana waxtaan may dégg, muy Serigne Hamzatu. Serigne Hamzatu nag yàgg naa ànd ak Serigne Touba lool, ndax àndoon na ak Serigne Touba ci bi Serigne Touba di door a sañ ci Touba. 7 at yi Serigne Touba di Touba, lu ca bari mook Serigne Hamzatu ñoo fi bokk nekk, ba ni Serigne bi demee ci géej gi mu ànd ak Maam Thierno, ba ni Serigne bi ñibbisee mu àndaat ak Serigne Touba, teqalikoo wuñu ba bu yëgguloo bi nga xamee ne moom ci boppam denc nañ ko fii fi Touba. Ci biir loolu it Serigne Amsatu amoon na rakkam ji ñuy wax Serigne Mbacke Jaxate, joo xam ne moom it ci li ñuy wooyee gone njaareem yi ci la bokkoon. Masalan bi sëriñ bi sañ ci njaareem, moom Serigne Mbacke ci boppam wax na ma ne ma moom la sëriñ bi njëkk njëkk a tofloo ci gone foofu fi njaareem. Naka noonu it ku ñuy wax Sëriñ Mawlaay Bousso ca Gédé ak Sëriñ Mouhamadul Habib Mbacke, moom itam borom xam-xam la bu mag boo xam ne bii ku xam Sëriñ Basiiru xam mbul xam nga kan mooy Sëriñ Mouhamadul Habib moom yi. Ñoom ñaar nag bi ma amee cëslaay yooyu ba noppi, damaa dellu nag bind nag ay laaj yoo xam ne dafa aju ci nekk sëriñ bi ci njaareem, ba mu nekk 18 laaj. Ma dal di koy sotti ñaari xaaj: bee xaaj ma jox ko Sëriñ Mawlaay Bousso, bee xaaj ma jox ko Sëriñ Mouhamadul Habib. Sëriñ Habibu Mbàkke dal may tontu ci mbind. Ma dem ak sama tànk ca Gede, fekk fa Sëriñ Mawlaay Bousso muy wax, may dégg di bind. Bi ma yegsee, li ma Sëñ Mawlaay Bousso tontu ak li ma Sëñ Habibu Mbàkke tontu, bi ma ko seetee ci benn dat képp ci la ñu wute, benn dat képp ci la ñu wute, te mooy datu màggal gi. Loolu kon ci cëslaay yooyu ci laa jële lii ma lay bëgg a wax. Bekkoon lépp lu ma la ci wax, xamal ne man fekkewu ma ko, benn ma gis ñu bind ko, wa illaa mag mu ko fekkee woon nettali ma ko. Kon nag nu dugg ak yow ci li nga xam ne lii moo tax ñu jële sëriñ bi Jolof indi ko Njaareem. Loola kay at mi ñuy wax atum xak sasin, tolloog 1325 ci ginnaaw gàddaay gi, tolloog 1907 ci juddug Xiisa. Ci jamono jooju la Sëriñ Tuubaa jóge gànnaar ñëw Jolof. Tubaab yi indi ko fa, def ko fa résidence surveillée, téye ko fa ngir bañ mu jaxasoog nit ñi, dal koy in sancloo dëkk bu ñuy wax ci yéen Jolof. Sëriñ Tuubaa nekk fa, ñu tere ko ne ko doo jaxasoog nit ñi lu dul 50 nit képp lañ la may yoo xam ne yii bu mu ko weesu. Dal koy booleeg buur ba Jolof ba ñu daa wax Buuna Njaay, moom mooy ki nga xam ne kii moo daa toppatoo mbirum Sëriñ Tuubaa di ko surveiller fa Jolof. Amoon na it moom Buuna Njaay, amoon na benn jaraafam bu ñu daa wooyee ma xeet. Jaraaf la woon ju soxot joo xam ne yii sëñ Mawlaay nee na ma daana leen daana dóor, daana yeew, daana def lu nekk. Ba amoon na sax aw bayit woo xam ne moom sëñ Mawlaay nee na mi ngi ko jëlee ci ab naar, waaye ñaari bayit la nee na, wenn wala mokkal, wenn wa daf koo fàtte.
Wenn wa mokkal nag doy na sëkk cëslaay ci xamle ne Maxeet moomee ko soxot la woon, ndax naar ba ma nga cey wax naan: yaa rabbana yaa sal bilaadi yaa muxiit xul baynana wa bayna abdika Maxeet. Yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaa moom réew yi, géej yi ak jéer yi, kaw ak suuf, yow mi nga xam ne yaa peege lépp ci xam, noo ngi lay ñaan nga dox suñu digganteeg saay-saay bi ñuy wax Maxeet la jël nanu. Kon yaakaar naa ne loolu doy na tegtal ci ne Maxeet ko soxot la woon. Ci biir loolu itam, bi nga xamee sëriñ bi nekk na Jolof, dugg siwaat ci réew mi itam, ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci ay sëriñ ñëpp ñu ci bari dañoo def ñaari xaaj. Benn xaaj bi lànk wéy ci seen lànk ga di bañ Sëriñ Tuubaa ba tey dal koy iñaane. Benn xaaj ba nag suñu borom dimbali leen ñuy jógee nag fa ñu nekk di fekk Sëriñ Tuubaa Jolof di jébbalu ci moom. Ci biir loolu chef yi noonu lañu meloon. Ci biir loolu tubaab bi la muy garanti quarante diggante Sëriñ Tuubaa ak nit ñi, teewul mbooloo daa fa nekk, ndax lu Maxeet dóor dóor, lu mu yeew yeew, lu mu toroxal toroxal, du tee nit ñi di dikk, ndax Sëriñ Tuubaa moo leen ko jaral. Mënuñoo xam kattan gi nga xam ne gii moo yeew seeni xol ba di leen indi buum gi leen ñoddi booba googale buum, pexem tubaab bi mbaa pexem doomu aadama mënu ko dagg. Moo taxoon fokk doomu aadama yi fu Sëriñ Tuubaa mën di nekk ñu fekk ko fa. Ba mu ko defee nag, la muy tiis tiis teewutoon mbooloo ma di fa ñëw di fa bari. Te tubaab yi nag xam ngeen ne la ñu gën a bañ mooy Sëriñ Tuubaa mbooloo nekk fa, ndax ñoom dañoo yaakaaroon ne li ñu jaar ak Sëriñ Tuubaa ci géej gi daal metti na metti woo xam ne yu bon na bon bonaay boo xam ne bii su fekkente ne Sëriñ Tuubaa jekku na leen rek dana fayu. Ñu yaakaar ne nag jekku Sëriñ Tuubaa mi nga gis ci mbooloo mi tase fi moom. Ñu jàpp ne bu mbooloo mi tasewut fi moom rek Sëriñ Tuubaa du jekku. Mbooloo loo taxoon nag ñu bañ mbooloo ma tase fi moom, waaye nag teewuñu nag mbooloo ma di bari fi moom ba tey. Ñu daldi ne kon nag léegi ginnaaw nga xam ne xis nañ ko indi ci réew mi te mënuñu koo génnewaat te mënuñu noo dox diggante ak nit ñi, léegi nañ wut benn commandant boo xam ne commandant cercle boo xam ne day doon bu soxot te saay-saay te ñàkki teggin te mën a téye sëriñ bi, ñu yóbbu ko fam, te it na am xam-xamu nasaraan, maanaam daanaka day yor xam-xamu làbbe, am xam-xam ba mën a natt Sëriñ Tuubaa ci biir ak ci biti, ba mën a xam kàttanug wilaayam fu mu toll ngir mën a koo garanti ba dox diggante ak nit ñi. Loolu nag ci xalaat tubaab yi la, waaye yaakaar naa ne kàttanug labbe, xam-xamu labbe, su fekkonte ne mënoon naa dox ci xam-xamu Sëriñ Tuubaa, kon yaakaar naa ne Sëriñ Tuubaa du des ci géej gi. Seenu ñàkk xam rek la ak seenu ndof. Ba mu ko defee ñu daal ne kon su fekkente ne am nan boobule tubaab, kon dañ koy daal tabb rek def ko mu nekk commandant de cercle, seet ci digg réew mi foo xam ne danañ ko fa yóbbu ngir ñu mënees ko daal di yëg lu xew ci moom, donte bu tàmbalee préparé yenn soldat rek ñu dal koy yëg fi saasi, dal koy fexee mën a dal koy mën a dal di fexee nopp bala noo ëpp doole. Loolu nag moo taxoon seeni xalaat dëppoo ci ku ñuy wax Tiwinoo. Tiwinoo nag ñu dal koy tabb mu nekk commandant cercle bu Njaareem, ngir nekk gu Njaareem nekk ci digg réew mi. Ba mu ko defee ñu dal di juboo nag ci ne nañu indi nag Serigne Touba Njaareem fi Tiwinoo, commandant Tiwinoo, ngir mën koo téye, mën a dox digganteem ak nit ñi. Jàppoon nañu ne suñu indee Serigne Touba fi Tiwinoo, Tiwinoo dina ko mën a téye. Waaye nag Serigne Touba moom bi nga xamee ne ñi ngi koy waaj indi ci Tiwinoo, sunu borom xamal na ko pexe ma, dal koy xamal ne ko kat gaa yi ñi ngi lay bëgg a yóbbu nag fu ñuy wax Njaareem, waaye nag buñ la fa yóbboo la ñuy bëgg mooy yàq sa mbir la ñuy bëgg. Waaye nag maa ngi lay xamal ne la man kat soo demee Njaareem googee fa la sa mbir mépp fa laa koy ubbee nag, ndax fi mu toll jeex na sa digganteeg ñoom ci wenn tis wuñ lay tegati. Léegi de dara di sut lu weesu rek na nga jot nag sa liggéey ca na nga ko bëggee. Ñoom nag tubaab yi seen mbir jeex na, seen kattan jeex na ci réew mi, day dellu gannaaw waaye du jëm kanam mukk. Sunu borom xamal na Sëriñ Tuubaa lool yi nag, mu daal di bind nag bayit, ñaari bayit yi ma la wax, def ko muy seere ci loolu yi mu la wax, xam gi mu xam ne sunu borom xamal na ko loolu. Bayit ya moo di: raamoo masiiri ilaa Njurbel la daal la sasin law aayanoo sirra ma fi sayri ma raamoo asayru mawtun ala man naasao wa asan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Ña ngay sàkku samak dem Njaareem ci at mu ñuy wax la sasi, te mooy 1330. Waaye day dañoo xamul secret ba nekk ca biir. Xam naa ne suñ jàkkaarloo nag la ma saa borom dig ca biir demuk Njaareem day duñu ko sàkku mukk. Lu tax? Ndaxte samak dem Njaareem day moo di seenug torox, moo di seenug dee, mooy seen génnug réew mi ba jeex takk. Waaye man nag sama dem Njaareem mooy sama sax Mooy sama dund, mooy sama siwu mbir, mooy sama tedd nga. Kon loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon, xam le ne moom xam na la muy fekk njéeréem, kon ragalu fa. Am na it ci beneen barab boo xam ne bii daf koy wax di nettali doxinu biir wa, ma nga naan: jazabani al ahadu ama aksasin wa qaadani li jasbihi fii lasasi. Sunu borom mi nga xam ne mooy kenn, moo ma ñoddi woon jëme ci moom caat mu ñuy wax aksasi, te aksasi mooy 1321. Mu ne sunu borom moo ko ñoddee woon fii ci réew mi, yóbbu ko gànnaar ci at ci dat boobu ci la demee gànnaar. Léegi nag sunu borom moo ma ñoddi woon bu yóbbu ma gànnaar, moo ma dellu si Jolof, moo tax nag moo ma ñoddiwaat, ma dellu siwaat ci biir réew mi, jël bëgg bëgg a duggaat nag ci biir ci digg réew mi nag ci at mu ñuy wax la sasi, mooy at mu dikki njëriñ. Kon ci biir loolu nu xamal la ne la, xamal nan la ne la bi jaaxle woon nañ ko ci mbirum Serigne Touba ci digganteem ak mbooloo mi, ngir jàppoon nañ ne rek mën nañoo dox digganteem ak mbooloo mi, waaye suñu doxoon suñu doxut digganteem ak mbooloo mi rek, kon Serigne Touba dana leen jekku ci xare. Dañoo yaakaar ne Serigne Touba dana xare ak ñoom, waaye nag loola it nag moo tax bëgg koo mën a jekku ba tey it moo tax ñu indi ko rek njaareem, waaye yaakaar naa ne indi ga njaareem it du jur jàmm ci ñoom. Kon ñu jàll ci bopp ñaareel bi, te moo di ni Serigne Touba jógee Jolof ak yan dat la fa jógee ak fa mu jaar baag si njaareem. Ba mu ko defee, Serigne Touba mi ngi jógee nag ca fa ñuy wax ci yéen Jolof ci fajaru gaawu ca njël, waxtu njël la yoqe, di bisub gaawu la yoqe ci yéen Jolof. Mi ngi tolloog 14 fan ci weeru Muharram ci atum la sësi 1330. Mi ngi tolloog 15 ci weeru janvier 1912, le 15 janvier 1912 moom la Serigne Touba jóge ci yéen Jolof jëm si nag njaareem. Ba mu ko defee nag, ba mu doxee ba génn dëkk ba la sëriñ bi door a julli nag suba fajar, ndax dafa bañoon génne dëkk ba ci waxtu wu ko nit ñi di yége, mbooloo mu mi nga xam ne ñooy ànd ak moom di bari, te fekkoon na booba tubaab yi mayuñu ko woon mu ànd ak ñu bari. Kon nag waaye la muy teel teel a xëy ba mu daataa sori, lu toll ci 52 nit dab nañ ko ci yoon wi. 50 yooyu ak ñaar nag, juróom-ñetti nit ñii rek laa ci xam, moom laa ci xamagun ci lu ma wóor. Am na ñeneen ñu ma ci xam sax, waaye wóor gi ma am ci ñett juróom-ñett yi le aw ma ko ci ñett ñañ ca des. Juróom-ñett yooyu moo di Sëriñ Mbàkke Buso ca la woon, Sëriñ Maxtaar Bintaloo ca la woon, Sëriñ Xamsatu Jaxate ca la woon, Sëriñ Masamba Jóob Saam ca la woon, Sëriñ Muhammadu Masamba Soxna ca la woon, Sëriñ Mor Roqaya Buso ca la woon, Sëriñ Ablaye Jóob Léew na ca la woon, ak ku ñuy wax Moussa Dieng ci njaareem moo nekkoon chef de village ba, kooku it ca la woon. Ñooñu daal laa xam ci lu mu wóor ne ñooñu àndoon nañu ca, ndax fekk naa ko ci mbind mu wér. Waaye nag xam naa it ne ëppoon na loola, matoon na 52. Ña ca des nag laa xamagul, ku ca xam ku ca mën a yokk it boo ma dollee ma jël. Ba mu ko defee nag, sëriñ bi nag ba mu julee fajar ca ginnaaw ca tool yi dëkk ba ba sori, ba mu julee fajar ba noppi nag dal lay waraat, dal di ñëw nag di dox di dox di dox ànd ak Buuna Njaay. Buuna Njaay moom la ko tubaab booleel ngir mu gaw sëriñ bi ba du mën a jaar fenn fudul foo xam ne fa lañ ko jaar loola. Ñoom ngir seenu ñàkk xam, ndax defe woon nañ rek sëriñ bi bu libéré rek daw. Ba mu ko defee bi loolu amee, ñiy dox nag di dox ba egg nag ci waxtu digg bëccëg. Bi ñu xamee waxtu digg bëccëg jot na nag, la ñu egg si dëkk bu ñuy wax Beljeski. Beljeski ma nga ca Jolof. Beljeski googee nag bañ fa agsee, fekk nañ fa taalibeb Sëriñ Tuubaa bu ñu daa wax Jaaji Ndaw. Jaaji Ndaw moomu soo ko xamut ci gàttal mooy bàyyi Yuusu Ndaw mii noddu ci jumaa ji. Yuusu Ndaw moo ma nettali lool yi, fekkoon na it ma fekk ko ci mbind. Ba mu ko defee Yuusu Ndaw moomu nag baayam bu ñuy wax Jaaji Ndaw moo ganale Sëriñ Tuubaa foofee fa Beljeski. Toog na fa julli fa tisbaar ba jullee fa takkusaan nag dal fay gonte doxaat baag si dëkk bu ñuy wax Lumbel. Moom it ma nga sës ca Beljeski, sorewuñu. Ba mu egsee Lumbel nag waxtu timis la fa egsi, dal na fay fanaan. Mi ngi fanaan ci kër jara, maanaam pël bu ñuy wax Fari Kewe. Pël bu góor la woon bu bari nag, boo xam ne bii moom it taalibe la woon. Fa la Sëriñ Tuubaa fanaan. Ba mu fa fanaanee ba jullee fa fajar la fa dal di jógee nag di bisub gaawu, di bisub dibéer la fa dal di yokkee nag ci fajar, dal di toppaat di dox di dox ba agsi nag fi nga xam ne fii mooy kàddu baloo ji. Mu agsee kàddu baloo ji nag ci digg bëccëg la fa wàcc. Kàddu baloo ji googee fa la ko ku ñuy wax Madu Sow fekk, Madou Sow nag moo doon seefu Bawal ni Buuna Njaay nekkee woon seefu Jolof. Ba mu ko defee nag ba nga xam ne Madou Sow gàttandu Sëriñ Tuubaa foofee nag fa kadd baloo ji, te kadd baloo ji mooy diggu Bawal ak Kajoor, Bawal ak Jolof. Moo tax Buuna Njaay moom dafa daal di bàyyi foofu Sëriñ Tuubaa delluwaat Jolof. Waaye nag Madou Sow nag mooy ki nga xam ne kii moo jëlaat Sëriñ Tuubaa nag ànd ak moom ba indi ko Njaareem. Ba mu ko defee nag bi nga xamee toog nañ fa nag ba bët ba yendu fa ba ngoon, maanaam bi nga xamee ne nag yegsi nañ fa la ko la daal di ànd nag ki ñuy wax Madou Sow, ñuy dox di dox ba jub Touba ci waxtu yoor yoor bu dëgër a dëgër. Biñ jubee Touba nag kéemtaan xew na fa, ndax sëriñ bi dafa waxoon ne bëgg naa jaar Touba ndax gëj gum fa gëj ak namm gum namm dëkk bi. Waaye nag bi nga xamee ne jub na Touba, mag ñi nee ñu te it am na mbind yu ko saxal. Sëriñ Xamsatu it wax na, nettali na ma dégg lool yi ma lay bëgg a wax. Nee na dafa jekki-jekki tudd Yàlla moom sëriñ bi ne laa ilaha illallah, tudd ba mu tuddee Yàlla dal di wax sëriñ Mbàkke bu su ne ko Mbàkke bu sa xanaa déngali sa borom wax? Mu ne ko déedéet, man de dégguma ko. Mu ne ko sa borom de nee na man damaa bëggoon a jaar Tuubaa de ngir namm gu ma ko namm, ngir xemem gu ma ko xemem, waaye nag sa borom day nee na sama bët rek moom tege ci garab bi Tuubaa sàkkantuma dëkk ba. Dal di jël, nee na sëriñ Sut nee na mu daal di jël kaaraam dal koy muur ci ay bëtam ngir bañ a gis dëkk bi, daal di wax sëñ Mbàkke bu su ne ko jiital ci sama kanam, dal di nañ teggi dëkk ba nag ca penku. Sëñ Sut tax daana tegtal ne ca wetu kër ñaan Jóob fa lañ jaaree woon dëkk bi ba ñuy fa lañ jaaree woon dëkk bi ba ñuy jóge Jolof. Ba ñu doxee nag ba nga xam ne egsi nañu nag ba weesu Touba agsi ci gar bu mag, boo rëccee gar bu mag tuuti digganteem ak penkub Xaahira foofi ak guyangu fu goo xam ne gii guy googee ab jullikaay nga fa, jullikaay gu boobee fa la Sëriñ Touba jullee timis keroog. Dal di wax ne kon ginnaaw weesu nañ Touba nag mën nañoo wàcc fii te jul timis. Foofee fa la sëriñ bi jullee timis. Ba mu jullee timis nag ba noppi nag léegi tey mu dal di waraat, dal di wax sëriñ Mbàkke bu Seyid ne ko ah kon kat na nga waajal sa kër, na nga jitte waajal sa kër te xam ne fa laay dal. Waaye nag ba mu daataa egg sunu boroom xamal na ko ne ko léegi tey na nga bul dal kër kenn ku dul kër Abdourahmane Lo. Ba mu ko defee sëriñ bi daal nay wax sëriñ Mbàkke bu su ne ko kat sa borom nee na naa dali kër Abdourahmane, waaye nag ba yóbboo yóbbu bagage bi, ba yóbboo yóbbu bagage bi sa kër. Loolu ñi koy nettali nee ñu sëriñ Mbàkke bu su daana wax ne sëriñ bi boo gisee mu dem wax loolu dafa yaakaar ne rek ñàkk gum ñàkk a dal sama kër dana ma naqari moo tax mu di ko wax, waaye nag man ndigalul boroomam xam naa ne ci liy wéy te it mayit moo ma gënal. Xam naa ne it bagage bi du fa fanaan ndax bagage fu fanaan fu borom fanaan fa lay fanaan. Loolu moo taxoon wax nañ ne bagage ba ca guddi ga lañ ko roñ lépp mu dal di dem. Ba mu ko defee Sëriñ Tuubaa dal di ñëw Darul Alimil Xabiir di ndaam dal kër sëñ Abdourahman, kër sëñ Ndaam Abdourahman dal fay fanaan. Ba mu fa fanaanee nag am na it koo xam ne kii ab taalibe Sëriñ Tuubaa la woon, mujj na sax ñu muy taalibe sëñ Ndaam Abdourahman ndax moom la ko sëriñ bi mujjoon booleel. Sëñ Ndaam Abdourahman la ko Sëriñ Tuubaa mujjoon booleel, ku ñuy wax maa jox sogg. Maa jox sogg moomee bi muy dikk na fa ca guddi ga siyaare si Sëriñ Tuubaa, ndax dafa fekkoon mu wàcc yoonu Jolof doon bëggoon siyaare ji sëriñ bi Jolof. Fekk na nag booba sëriñ bi moom mi ngi jëm si nag ci biir réew mi. Ba mu ko defee nag mu dal di fay jaar, ba mu yëgee ne sëriñ baa ngi ndaam rek mu dal fay jaar. Ba mu fa jaaree yor na yetti gëléem, gee gëléem ma nga ci sa pepp, gee gëléem ma nga ci sa ceeb, gee gëléem ma nga ci sa suukar ak warga. Mu dal si piñ yetti gëléem yépp. Wax nañu ne ci guddi gi ci la ñu wàcce gëléem yi di ko roñ di ko jaarale ci biir néeg bi sëriñ bi nekk di ko dugal ci wana ko sëriñ Ndaam Abdourahmane. Ci biir loolu foofu nag fi ndaam fi la sëriñ bi fanaan. Wax nañu ne sax am na it foofu benn nettali boo xam ne bii sëriñ Abdou Dieng Balla Fally moo ma ko nettali, moo wax ne bi nga xamee ne sëriñ bi fanaan na fa, amoon na benn këll boo xam ne aw ñama ca nekkoon, Sëriñ Tuubaa moo ko yoroon ci guddi googee. Ba mu ca noppee daf koo ŋaaw jox ko sëñ Ndaam Abdourahmane. Ci yooyu jamono sëñ Balla Fally Dieng nag sëñ Ndaam Abdourahmane moo ko yaroon, moo ko yar. Nee na nag bi nga xamee ne nag li ko xamal loola, nee na maanaam bi sëriñ bi nekkee njëriñ nag ba yàgg la sëñ Ndaam Abdourahmane jël ay yéreem jox ko ko ne kon na nga ko jox soxna Faati mu fóotal ma ko. Nee na nag mu yaakaar ne soxna Faati Jaxate la ma wax, mu yaakaar ne soxna Faati Ja la ma wax, ndek soxna Faati Jaxate la bëggoon a wax. Nee na nag ma dem nag jox ko soxna Faati Ja mu fóot ko. Nee na póotit ma def soxna Faati Ja daf koo naan, moo ko xooj ci loxol boppam naan póotit ma. Bi ma dikkee nag jox sëñ Ndaam Abdourahmane nag póot mi, xamal ko ni ci soxna Faati def, Nee na mun mu yéem ko lool, jàppoon ne soxna Faati Jaxate, fekk na soxna Faati Ja. Ba mu xamee soxna Faati Ja nag la ko wax ne ko kat tooñ nga ma, ndax bugguma woon doomi Sëriñ Tuubaa ji naan sama ñaq wi, waaye nag jëlal këll bi jox ko ma ko te ne ko bis ba nga xamee ne la Sëriñ Tuubaa jaar sama kër fa ndaam fa Darul Alimul Xabiir jóge Jolof, bis boobee kat ak tey la ko Sëriñ Tuubaa ŋaawoon joxoon ma ko ne ma naa ko barkeeloo. Kon nag nee ko moom it joxaat naa ko ba baag léegi sama loxo laalu ko fi, dama ko bàyyi woon na meloon la mel, ñam wa ca biir laaluñu ko dara sikku ca. Nee na bi ma koy jëlee yët ko soxna Faati Ja, soxna Faati Ja itam dal koy yéem lool, dal koy jël denc ko, dal dem ubbi gaalam moom itam génne ca benn kaala sirub Samba Sembe boo xam ne bi daf ko ŋàbb ne ko moom itam day boo demee joxal ba ko lii, ne ko moom itam nag jox naa ko ne ko barkeeloo, ndax moom itam Sëriñ Tuubaa ma ko joxoon te ba ma ko joxee ak léegi laalatuma ko fi. Loolu doxinu biir la woo xam ne wi kenn ku nekk ñoom ñaar dafa bëggoon ndax sa morom ba nangul la woon ci moom, ba nangul li nga xam ne li jëloon na ko ci yow. Sëriñ Daam Abdourahmane dafa bëggoon a fexe ba fu ñaqam wii soxna si naan mu fexe ba jaar fu mu ko nanguwaate, waaye soxna si it xam na loola benn nanguwul Sëriñ Daam Abdourahmane nanguwaat ko. Loolu moom ma xamal ne këll boobu yi ci mooy këll ba Sëriñ Tuubaa yoroon ba mu nekkee ca guddi gam nekkee woon foofee. Loolu nag dafee gaar sax, waaye ba bët setee nag, ba sëriñ bi fanaanee nag ndaam googu nag ba bët set, léegi de mu daal fay xëyee nag jullee fajar ba noppi xëyee fa nag ànd ak Modou Sow ñuy dox nag baag si fu ñuy wax Ndulo. Modou Sow nag booba Ndulo la dëkkoon, moo doon chefu Bawal, waaye Ndulo la dëkkoon. Ba mu yegsee Ndulo nag, Modou Sow ne ko nag ñaan ko ne ko njëriñ sëritul, waaye nag damaa bëgg nag nga may ma nu yendu nag sama kër, ndax ma barkeelu ci yow bala ngaa jàll. Nee na sëriñ bi daal koy may, daal koy nangu loola, mu yendu ca kër ga. Ba ñu toogee ba nga xam ne julli tàkkusaan ba noppi nag la fa gonte nag daal di wuti nag njaareem. Ba mu doxee nag ba tollu ba nga xam ne egg na ci jub njaareem foofu nag, fekk na fa Tiwino commandant ba, fekk na fa itam ku ñu commissaire ba ñuy wax Boursac, fekk na fa itam brigadier bu ñuy wax lii. Ñetti ñii la fa àndaloon, ñoo ko doon teertu si. Wax nañu it am na ci sëriñ ñu su njaareem si ñoo ñu sant Kanji ak ña ca des, ñoo am na si ñoo xam ne ñi ñëwoon nañ doon teertu Sëriñ Tuubaa ci buntu njaareem. Bi loolu amee, Sëriñ Tuubaa nag mi ngi ak si njaareem ci 16 fan ci weeru muharram di bisub altene ci atum la sisi, mooy 1330 ci weeru tam xarit wa, ci 16 fan wa di bisu altene la Sëriñ Tuubaa agsi. Datu tubaab ba moo di 17 janvier 1912, maanaam 17 fan ci weeru janvier 1912 la Sëriñ Tuubaa agsi nag njaareem. Tubaab bi nag dal koy jël, bu ñuy wax Tiwino, dal koy jël, dal koy dugal nag ci benn pukus bu xat boo xam ne bii léegi te pukus ba daanaka ab lal sax xëju ca, bagage sëriñ bi mënu caa nekk, ngir bëgg mën a xatal sëriñ bi, bëgg ngir bëgg ko teel a mën a xamal rek ne ko nag dañ ma laa dénk te dama laa war a garder, war laa jaxasoo ku nit. Dal koy xamal it ne ko nag fii kat noo ngi lay xamal ne la doo fi balaak, moomu fi sa bopp, dañ la fee tiye jàng, maanaam dañ laa forcer pour nga toog file, ndax soo balaagee nit ñi dañ lay fekk fa nga nekk te loolu la ñuy bañ. Kon nag lii mën a nekk mooy fii ngay mën a nekk, waaye doo ko mën a génn. Ba mu ko defee dal ko ne nag na nga seet nag kon ñaata nga soxla ñu nekk fi, ma bind seeni tur, nga jox ma seeni tur, ma bind leen ba keneen ko fi bëgg a nekk ma man ma ñu mën koo génne. Sëriñ bi ne ko man kay su fekkente ne yaa may may soxlawuma, man soxlawuma lenn loo xam ne lii yéen a ma koy may. Tubaab bi ne ko ah kay fokk nag nga tudd loo xam ne lii rek des na la ko wax, des na la ko defal. Mu ne ko nag su fekkee mënut a ñàkk ba mënut a ñàkk day ñi may jàngal alxuraan képp laa soxla ñu nekk fi. Mu ne ko ñooy ñaata lañ? Mu ne ko 18 nit la ñuy doon, maanaam 28 nit. 20 nit yooyu ak juróom-ñett mooy lim daa wooyee kax ji nga xam ne yii mooy kaaf ak xaa. Kaaf gi 20 la, xaa gi juróom-ñett la. Xaw ma lu mu ci junj ci biir, waaye ñi ko daa jàngal alxuraan waxtu wu nekk 28 la ñuy doon. Ba mu ko defee nag mu ne ko nag kon danaa la ci dollil ñaar mu nekk 30. Mu ne ko bu la soobee. Tubaab daal di bind turi ñooñee nag, dal ko jox commissaire Boursac, muy ànd ak brigadier bu ñuy wax lii di fa ñëw di seet si kër ga bëccëg ak ngoon. Ku ñëw fa fekk te bokkoo ci sa tur, bokkoo ci ñooñee, daañu la dóor dóor yu metti, daañu la toroxal toroxal yu metti, daañu la génne itam. Waaye nag la ñuy dóor dóor ak la ñuy toroxal toroxal teewul mbooloo mi nekkoon foofa. Kon nag noonu la Serigne Touba egsee njaareem. Léegi nag bi Serigne Touba ñëwee njaareem te nekk ci pukk soos yi te mbooloo mënu ko faa fekk, boobee jamono nangoo naa ci Serigne Mbacke Jaxate mu wax ne Moom Sëriñ Mbàkke Jaxate, sëriñ bi daana nekk ak moom ci biir pukkus ba, daana fa tëdd ak moom, nekk goneem, daa ko duyali, daa ko toppatool ay, daa ko doxal yi ay yónneenam. Kon nag yaakaar naa ne lépp loo xam ne li Sëriñ Mbàkke Jaxate wax na ko ci nekku njaareem, defe naa dana war a wér. Waaye nag léegi tey ginnaaw ca pukkus ba la nekk te kër gu mag am na. Kër gu mag nag lan moo ko amal? Li ko amal nag laa lay bëgg a wax moo di bi nga xamee sëriñ bi nekk na ci pukkus ba ba yàgg fa nag, daana def léeg-léeg mu génn guddi di dox ba egsi ci barab boobu nga xam ne bi mooy barab bi nga xam ne mooy fi la kër gu mag nekk. Léeg-léeg mu guddee fi, léeg-léeg mu ñëw fi yor yor. Ba bi nga xamee tubaab bi yëg na ko nag, daf ko dal tere. Nee na nag waaye tubaab bi itam li mu ko koy tere tere, sëriñ bi daal na koy bàyyi, daal nay toog. Waaye nag mbooloo mi nag xam nañu léegi nag ne sëriñ tubaab mi ngi njéeréem, fu ne dafay jógee nag di dikk. Tubaab bi dóor na, yeew na, toroxal na, def na lu nekk ba sonn, waaye munu ci dara. Mujj gi nag sax far ñuy far di jàng Alxuraan ca kaw, di jàng xasida, di jàng xasida ca kaw. Mujj gi nag jabare tubaab bi mënatula muñ nag coowal taalibe yi. Mu daal di wax nag tubaab bi ne ko kat fokk nag sëriñ bi ak noo ko mën a sorile da nga ko génne fii ba man ma mën a nelaw, ndax seen santé yi mayetuma ma nelaw. Ba mu ko defee tubaab bi nag daal di wax sëriñ bi ne ko kon kat léegi ginnaaw noonu la demee, noo ngi lay jox ndigal ci nga tànn nag ci barab yi nga xam ne moom moo wër bureau bi, foo xam ne fii fu la soob suuf su la neex nga wax ko, ma may la fa barab nga def fa sanc fa sa kër. Tubaab bi daal di wax sëriñ tubaab ne ko kon kat may naa la nag léegi nga tànn ci barab yi nga xam ne moo wër bureau bi, fu la neex, fu la suufam neex, ma may la fa nga tànn fa nag def fa sa këru bopp ngir sa taalibe yi mën a noppal sama jabar ji. Bi nga xamee loolu am na nag, fekkoon na sëriñ bi daal di tànn foofu, ndax suñu borom xamaloon na ko foofa mbir, ndax sëriñ bi ñaare barab yu mu gën a tànn ci barab yi mooy barab boo xam ne bi kenn musu faa jaamu Yàlla, barab bu kenn musu fa jaamoo Yàlla mu dem jaamu fa Yàlla, loolu mooy la ko gënal. Te wax nañu ne barab boobu Sëriñ Tuubaa ci ñi fa njëkk jaamu Yàlla ci la bokk. Barab ba daal booba ñëwoon na ak jaamu Yàlla lool, tegam machine son na ko faa def it yàgg na. Ba mu ko defee nag sëriñ bi daal di tànn foofee nag. Ba mu ko tànnoo nag tubaab bi daal ko koy may. Waaye bi ko ko tubaab bi mayee ba noppi, maandoog sëriñ bi tax na de dafa daan laaj nag ne ana kan moo moomoon nag barab bi le. Ñu daal koy wax ne ko barab bi de ku ñuy wax Mody Sidibé moo ko moom, ab bambara la woon. Am na ñuy wax naan ab séeréer la, naan suufu séeréer see, waaye xam naa su fekkee séeréer see moomoon njëriñ it, barab bi moom ku ñuy wax Mody Sidibé moo ko moomoon. Ndax lii ma lay bëgg a wax lu leer la, ndaxte Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na bis bi nga xamee ne bii ne sëriñ bi njëkk naa taxaw fa suuf sa woolu ki moom barab bi. Ba mu dikkee booba Sëriñ Mbàkke Jaxate mi ngi taxaw, sëriñ baa ngi taxaw, Mody Sidibé taxaw. Sëriñ bi laaj ko noo tudd, mu ne Mody Sidibé laa tudd. Mu ne ko ku moom fii? Mu ne ko man maa ko moom. Mu ne ko léegi tey dama bëgg de, dama fee bëgg kër te tubaab yi may na ma ko, waaye nag dama bëgg nag yow mi nga xam ne yaa ma moom suuf si, nu seet lan laa lay jox ngir nga man maa jox suuf si. Mu ne ko ah dana yomb, ndax man suuf si doyeetuma ko dara, ndax man màggat laa te gone yi laa amoon ñu nekk fi di bay, waaye gone yi léegi tey nangootu ñoo bay ba suuf si daanaka su ma soo ko jëlu ci keneen da koy jël. Mu ne ko kon nag da ngay wax loo xam ne ku la ko jox rek da nga ko nangoo joxe. Mu ne ko ah man de yaakaaruma ci sax loo may jox, waaye nag kon su fekkee da nga may jox loo ma jox baax na. Nee na Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na Sëriñ Tuubaa daal koy wax ne ko demal nag ci kër commandant ci njaareem, ci kër commandant fopp kus bañ ko tegoon. Mu ne ko ay saako nga foofee, saako yooyu nga boo ca attan nga ak gàddu ko indi. Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na ma daw ba ma demee ma daal cee gis ab saako boo xam ne bi attan naa ko, ma yenu ko. Ba ma yegsee ma daanee ko fi kanam sëriñ bi. Sëriñ bi daal koy jox, daal koy tekkilu ay lam nekk ca lami xaalis yoo xam ne yii lami ndàppee li xaalis moo fees moo nekk ca saako ba. Nee na mu daal koy joxoñ Mody Sidibé ne ko ndax lii jaral na suuf? Mu ne ko tubaarkal lii koy jaral na ma ëpp na ko sax. Mu ne ko kon nag jël ko te jox nu suuf si. Mu daal koy jël bisub keroog sëriñ bi daal di moom minum bis suuf sa bisub keroog. Loolu saako bu lami ndàppee la Sëriñ Tuubaa jënde tokk boobu ñuy wax Buqaatul Mubaaraka. Te dina ñëw ci lan moo tax ñu tudde ko Buqaatul Mubaaraka. Sëriñ bi nag daal fay sos nag kër ga, ñu daal fay tabax nag, dal fay samp ay déeg. Sëriñ bi nag mi ngi njëkk a sanc kër ga ci bisub dibéer di 4 fan ci weeru gàmmo ci atum alsasi 1331 ci ginnaaw gàddaay Yonent bi, mi ngi tolloog 16 janvier 1914. Loolu la tollool 16 janvier 1914, moom la date bi Sëriñ Tuubaa sañce këru njéeréem gi, moom la tollool. Su la neexee it, fu la neex mën nga faa seeti, soo gisee fu wër du wuuteeg loolu. Ba mu ko defee nag, kër ga nag dal taxaw nekk njaareem, dal fay nekk nag doon kër goo xam ne gi kër gu yaatu la. Sëriñ bi nag dal di wax, tàmbalee woo seex si ñi nga xam ne taalibe yu mag lañ ñëpp, kenn ku nekk nag boo dikkee mu digal la nag ne la nang fi wut kër, wut go ba ñëpp am fa kër. La tax mu wax leen loola it, dafa wax ne waxtu wu nekk dama leen di soxla, waxtu wu nekk da ngeen may soxla, te it bu ngeen nekkee fa sori kon duñ mën a gise, kon nag nekk leen fii te bàyyi fere ci tool ya ñuy nekk di liggéey, loolu moo gën. Loolu moo tax këru njaareem dal di sosu. Waaye nag bi mu sosoo nag léegi tey njaareem la tuddoon, lan nag njaareem la tudd ci wolof, Jurbel la tudd ci tubaab. Léegi nag kon lan moo tax nag ñu di ko tuddee wan, maanaam wan tur la ko Sëriñ Tuubaa moom tuddee? Tur la ko Sëriñ Tuubaa tuddee moo di Albuqaatul Mubaaraka. Nan la demee? Loola moo di bi nga xamee ne nag sëriñ bi nekk na njaareem, am na fa nag at moo xam ne am soj dafa xew, soj mu metti moo xam ne mii sax am na ñu bari ñu ci faatu. Am na ku baax ku tedd ku ñuy wax soxna Mariama Jaxate, koo xam ne ci soj moomee la faatu. Soxna Mariama Jaxate am na lu mu doon ci ku tedd kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa tey di Sëriñ Abdou Lahad, am na lu mu doon it ci Sëriñ Souhaïbou bu Mbakke ak ñi ci def. Soxna Mariama Jaxate moomee nag ci soj moomee ci la génn àdduna. Soj ma nag nekkoon na mu metti moo xam ne mii xewee na ci biir kër gu mag, waaye tubaab bi yeex na koo yëg. Yeex nga ko tubaab bi yeex a yëg nag moo tax ba ko tubaab bi yëgee dafa daal di gaaw ñëw, daal di ànd ak li ñuy wax service d'hygiène ngir ñu war a seet ci ba xam ndax tawat bi nan la demee. Waaye ba ñu dikkee dañoo daal di jawali ci armeel fa lañ njëkk a dem, daal di wàññi bàmmeel ya fa nekk ba xam ñaata ci faatu. Mu ñeñ waxoon na ne motoon na 40 ba 40 bàmmeel yu bees yoo xam ne yi buñ ko suul démb suul ko tey. Tàmbalee wër kër yi itam fi nga xam ne fi la mbir mi gën a méttee, ba egg ci tund wa nga xam ne wi mooy fa tolloo ko Seex Aydara tey. Lii ma lay wax bëgg a wax, lii ma lay wax itam Sëriñ Mbàkke Jaxate moo ma ko nettali. Nee na tund woowee fa kër Seex Aydara fa la tubaab ba nag taxaw, dal ne nañ ko wool sëriñ bi, te jamono yooyu timis a ngi bëgg a jot. Ba mu ko defee biñ ndaw yi dikkee wax sëriñ bi ne ko commandant moo lay woo, te timis di jot, mu ne ko boo demee nee ko waxtu bi dafa jot, na ma may ba julli ba noppi. Kooka dem wax loola tubaab bi, tubaab bi daal di toog. Bi sëriñ bi jullee ba eggal nag bay dem, ba mu demee ba fekk tubaab bi foofa, Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na ñoo ànd. Ba mu demee fekk fa tubaab ba, la ko tubaab bi njëkk njëkk a wax moo di: yow de xanaa sa yàlla ji, yàlla ju doy kéemaan la, ndax li nga ko jaamu lépp sa commandant woo la ba ma la wooyee ba tey sa yàlla mënu laa may nga wujji sa commandant te bàyyi julli gi. Sëñ bi dal cay tàng, dal koy joxar bi ne ko julli gi noo ci yem képp, yàlla la bind bind ma, digal ma ko, digal la ko, nga lank ma nangu ko. Kon nag sa gàntal gi bu du mën a egg ci mukk ci teema ko def man. Waxal li ngay wax su fekkente ne lu la ñor la. Loolu la sëriñ bi dal di wax tubaab bi. Tubaab bi ne ko li ma lay doyee kay lii rek la, moo di mbas, maanaam tawat ji fi xew, te tawat ji garaaw lool, ba dem nañ ci armeele waññe nañ fa lu toll ci 40 bàmmeel yoo xam ni tey lañ ko suul. Gis na ni itam, wër nañu itam, gis na ni leen demee. Ah, li nga ma jaaxal nga ma nag, ndax defoon naa ne lii bu mel nii, lu mel nii bu xewee fokk nga yëgal ma ko. Léegi tey nag yëgaloo ma ko. Léegi tey nag kër yii yëpp dama leen di taal. Ah, li ma lay digal nag, li ma bëgg ci yow nag moo di na nga ma dal di sàkkal koo xam ne kii na doon chef de village su dëkk bi, koo xam ne kii saa yu dara xewee mu di ko wax si ma ko, ndax xam naa ne yow amoo soxla ci lenn lu sa borom ba di ma wax si yu mel noonu. Kon nag na nga sàkkal dëkk bi borom boo xam ne bii moo ci doon sa kuutaay, saa yu fi dara xewee mu di ko wax si ma ko. Bi loolu amee sëriñ bi ne ko wàllu tawat ji dey maa ngi lay xamal ne la tawat moom jërta yëgal kenn ku dul yàlla, ndax yàllaa koy tege te moo koy teggi, te ci coobaram la koy tegee, ci coobaram la koy teggee, te it kenn ku dul yàlla it mënoo ci tawat dara. Kon nag maa ngi lay xamal ne jëralu ma di la ko yëgal si. Jëmmi wutal dëkk bi borom nag, na nga ma may li feek suba ci waxtu wii, soo fi del si waatee danaa la jox turu borom dëkk bi. Tubaab ba daal tàggate ko Sëriñ Tuubaa ca loolee, ñu daal di ànd dem.
Sëriñ Tuubaa dellu si. Bi mu dikkee nag, bi Sëriñ Tuubaa dikkee ci kër gi nag, mu daal di woolu mag ñi, classe sëñ Issa Diène gi, sëñ Mor Absa Lo ak sëñ Manumbe, ñu bokk toog. Mu ne leen nag léegi tey tubaab bi nee na naa wutal dëkk bi boroom. Léegi tey nag jox naa leen ngeen waxtaan ci seen biir ba xam kan moo leen doy ngir mu war a yor dëkk bi. Ba mu ko defee, wax nañu ne sëriñ Mor Absa Lo moo daal di wax ne, ba ñu génnee ñoom mag ñi di waxtaan, sëriñ Mor Absa Lo moo daal di wax ne ginnaaw sëriñ Balla Coro rakki sëriñ Touba la, ñoo bokk benn baay, te dégg na tubaab, te mi ngi door a jóge jaaxal, door a ñëw ci dëkk bi. Léegi tey mën naa waxanteeg tubaab yi, buñ sàkk kenn ku ñu jox sëriñ Touba ku dul sëriñ Balla Coro moom i le. Ba mu ko defee ñu bokk ci juboo, ñu daal dikk fi sëriñ bi daal koy wax fa saasa. Bañ ko waxee mu daal ne baax na kon ba suba, ba tubaab bi ñëw. Ba suba jotee nag, bi tubaab bi dikkee nag, léegi tey tubaab bi dal di teseeg sëriñ bi. Sëriñ bi daal ko ne kat Balla Coro mii sama rakk la, noo bokk benn baay, te dégg na seeni wax, te it doy na mbooloo mi ngir mu yor dëkk bi, may doy na ma, kon nag léegi tey jox naa la ko ngir mu yor dëkk bi. Wax nañu ne sax bi nga xamee ne mag ñi dikk na ba wax sëriñ Tuubaa ne ko Balla Coro mën na koo yor, sëriñ bi daf leen dëppoo ngeen ci seen borom, dal leen na ngeen bind Jurbel, ñu bind Jurbel. Mu ne bind leen Balla Coro, ñu bind Balla Coro. Mu ne safaane leen ko, Jurbel mooy Balla Coro juñ safaane, Balla Coro mooy Jurbel juñ safaane. Soo jaaree nii muy Jurbel, soo jaaree nii muy Balla Coro. Mu ne kon dëppoo na ci boromam. Tubaab bi nag bi nga xamee ne wax nañ ko ne ko Balla Coro mooy moom dëkk bi nag, tubaab bi ne ko ban dëkk nag? Xanaa ginnaaw ab dëkk la léegi fokk mu amu tur. Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na sëriñ Tuubaa ne ma gees ne ma demal ci kër gi yët ma fa këyit ak daa ak xalima. Nee na ma dugg ci biir kër gi dal koy indil këyit ak daa ak xalima. Nee na mu daal di rëdd aw rëdd woo xam ne dafa kuttumbalu, dal di bind ci biir rëdd wane haasihi hiyal buqaatul mubaaraka, maanaam li mooy pàkk bu ñu barkeel. Nee na loolu moom la, noonu la Sëriñ Tuubaa tuddee al buqaatul mubaaraka. Am na ñuy wax al madinatul mubaaraka. Ba nee sax ci jamonoy Lagara amoon na fi temps yoo xamee ne bi ne waxoon nañ, bindoon nañ ci këyit yi njaareem al madinatul mubaaraka. Waaye nee na moo gisanteeg Sëriñ Fallu dal koy wax ne ko madinatul mubaaraka jooju ñu bind day du noonu, buqaatul mubaaraka la. Teyit bi ko Sëriñ Tuubaa di bind maa ngi teew te maa ngi jële woon këyit ga ak daaga. Bu ñu seetee kër commandant ci biir archive yi des na fekk mbindum Sëriñ Tuubaa mamee. Nee na ba ñu ko seetee ci biir archive ba la muy yàgg-yàgg génne nañ këyit wa ba gisaat ko. Kon kërug njaareem gi al buqaatul mubaarakatu la ko Sëriñ Tuubaa tudde woon. Bi mu tuddee noonu nag ba eggal nag, léegi tey kër ga nag nan la mel? Kër gi day bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa mi ngi fi, kër ga lépp mi ngi nekkoon di lu carré ci diggante 313 mètres, 313 mètres carré la woon. Loolu nag soo ko seetee li mu lay jox mooy 97 969 mètres carré, 97 969 mètres carré. Loolu boo jëlee 313 multiplié par 313, loolu la lay jox. Te loolu mooy xamle mètre carré bi nekk ci biir. Waaye nag ci jamono jin toll kër ga yées na loola. Ni ma ko xamee it mooy dama faa dem nag, damaa dem njaareem ci jamono mi gëstu nekk sëriñ bi njaareem, dama faa dem ba guddi ba ñépp tëdd, ma dem fa wër kër ga, tàmbalee ci lafu penku wi, wàññi diggante tri mooy poto yi, diggante ñaari poto, poto bu nekk morom ma, ma natt ko mu nekk 4 mètre. Ma dal di wàññi poto yi ba wër kër gi ba mu jeex takk. Bi ma wàññee poto yi ba wër kër gi ba mu jeex takk, laa gis nag ne kër ga léegi tey yées na 313 yooyu. Léegi tey mi ngi nekk di 320 cib guddaay, longueur bi 320 la, maanaam yaatuwaay bi mi ngi nekk 300 képp, 300 képp la yaatoo, mi ngi guddi 320. Genn wet gi 20 mètre la sutee wet gi ci des, carré tut léegi mënatul 313 itam. Loolu nag su fekkente ne bëgg nañoo indi ay mètre carré, mi ngi tolloog 96 000 mètres carrés, 96 000 mètres carrés. 300 multiplié par 320 égale 96 000 mètres carrés. Noonu la toll. Ba mu ko defee nag, kër ga ci boppam bi fi sëriñ bi nekk Booba mag ñi wax nañ ne 300 néeg ak 13 néeg moo ca nekkoon. Néeg bu nekk yu ca bari bokk amoon nañ mbaar. Néeg yu nekk yu ca bari bokk amoon nañ ca biir néeg ba wala ca biir mbaar ma as njaqa nga fa woon, mbànd mu mag moo xam ne bi dañ koy duy. Ba mu ko defee itam mbànd ya dañ koy duy. Ca biir loolu itam amoon na néeg bu ne am na lal, sëriñ bi def cay mbàjji, teg ci ay téere ba mu fees, mu di ko pomp laj ko lañ, waaye sëriñ mus tëdd ci lal. Amoon na it bangub dénk ca mbaar ma, amoon na it ay basang, amoon na yére warga, yére café, maanaam amoon na fourne, amoon na matt, amoon na niit, amoon na ak almet, maanaam ak béy. Boo jamono yooyu béy moo am, waaye almet amaguloon. Jamono yooyu nag néeg bu ci nekk bu sëriñ bi génn rek, bu duggee ca ba ca des du yéenee ca bee di ci wuti dara. Néeg bu mu dugg rek dafay fekk lam fa war a fekk lépp da ko fay fekk mu mat. Mu ne nag néeg yooyu nag la mu bari bari woon bari woon bari woon ca kër ga, teewuloon kër ga féex, teewuloon itam kër ga neex a nekk. Bokkoon na it ci kéemtaani kër ga, sëriñ bi daf koo xaajoon ñetti xaaj. Benn xaaj bi mu tudde ko kër saa borooma, kenn du fa dugg ku dul jëmmam moom Sëriñ Touba, te saa yu fay dugg itam, saa yoo xamee ni bi ne sunu borom soxlante na ak moom, jamono yooyu la fay dugg. Genn benn xaaj ba mu tudde ko kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom dana fa dugg moo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñennat ci taalibe yi nga xam ne yi àgg nañ dëgg, Sëriñ Tuubaa yar na leen ba ñu àgg dëgg, ñooñu képp ñoo fa ñemee fekk sëriñ bi, waaye ku dul ñoom ñemee faa fekk sëriñ bi. Ak benn xaaj bu mujj bi nag moom la tuddee woon kër boppam. Kër googee nag fa la daa jaxasoo ak nit ñi nag, fa la daa jaxasoo ak taalibe yi. Ba mu ko defee itam wax nañ ne mbànd ya matoon na 300 mbànd ak 13. Ña daa liggéey ci biir kër gi itam 300 la ñu woon ak 13. Ci biir loolu kon nu war a gis ne Sëriñ Tuubaa moom 313 dafa taq ci moom. 313 yooyu lam ci jublu woon lu waraloon loola, ndaxte jooju jamono suñu borom defal na ko muy seen kilifa ñoom ñëpp. Taq gu mu loola tax ñooñu taq ko ba lim bu muy lim ci loolu la koy lim. Ba mu ko defee nag waxoon naa la ne la liggéey kër yi noonu lañ demee woon. Ci biir loolu itam bokkoon na ca ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey jumaa ji, saa jenn moo jiite woon liggéey jumaa ji. Naka noonu it ku ñu wax Sëriñ Kala Sëy Sadiq moo jiite woon mboolem lu ñu daal liggéey nag ci biir kër ga ci wàllu néeg ya ak wàllu tabax defar ga. Ku ñuy wax saa xewar taalit moo jiite woon wàllug lépp loo xam ne lii lu ñu fay def ci wàllu kuude la, diggante jaafire ya ak maxtume ya ak dàll yaak lu ñu fay liggéey ci aw rek ci der rek, ku ñuy wax saa xewar taal moo ko jiite, yore woon na ko. Ku ñuy wax Abubakar Géey it moo di ki nga xam ne kii moo jiite wàllu tëgg ga, lépp lu Sëriñ Tuubaa daan tëgglu ci wàllu weñ, ku ñuy wax Abubakar Géey moomu mooy ki nga xam ne kii moo ko jiite woon. Ku ñuy wax Cheikh Wajam Sawit wàllu lu ñuy yett moo ko jiite woon, ndax Sëriñ Tuubaa dafa amoon lépp. Ku ñuy wax itam Sëriñ Abdourahmane Lo ak Sëriñ Barama Tani ak Sëriñ Abdul Qadir Sall, ñooñu kenn ku ci nekk nekkoon nga di tailleur Sëriñ Tuubaa daa ko ñawal. Sëriñ Tuubaa dafa nekkoon koo xam ne kii ni nga xam ne noonu la daa jullee, noonu la daa jaamoo Yàlla ci julli ak woor ak yenn mel, noonu la daa jaamoo Yàlla ci liggéey. Ndax jaamu Yàlla kat ñaari xaaj la. Benn xaaj bi mooy diggante julli moomu ak i bokkam, xaaj bi des mooy fàggulu lew loo xam ne lii da nga ko mën a dimbali ko ba mën caa jaamu Yàlla. Mu ne ba mu ko defee nag, ni nga xamee noonu laa liggéeyloo ci mbay rek, noonu laa liggéeyloo it ci métier, ndax mbay fàggu lu lew la, métier it fàggu lu lew la. Ci biir loolu léegi nag defe naa ne mën nañoo dugg nag ci kéemtaan yi nga xam ne xam nañ ko muy yu xewoon ca biir kër ga. Kéemtaan bi nga xam ne bii mooy biñ ci mën a njëkk a wax rek, gisoon nañu ne mbànd yooyu yëpp 300 la woon ak 13. Fanweeri nit ak ñett ñoo ko daa root bis bu set, wala par ñetti fan yu ne ñu root ko. Waaye mbànd yooyu kat amul kenn koo xam ne kii kuy doomu aadama koo xam ne kii da nga ca naan. 300 mbànd ak 10 mbànd ak ñett, ñetti fan yu nekk fanweeri nit ak ñett root ko.
Waaye buñ koy root si dañuy fekk mu jeex te kenn du ca naan, nit doomu aadama du ca naan. Nangoo naa ci ñi nga xam ne ñii daan nañ ko root, ni ki sëriñ Cheikhou Mbacké, ni ki sëriñ Madické Gadiaga. Nu sëriñ Cheikhou Mbacké wax na ne bi mu nekkee ci njaareem di fa gan, ñu boole ko ca rootkat ya, ne root root na bis ba wàcc, mu daal dem ci menn man nag tànq ca naan, dem nag ca fanum ñaareel ba, sëriñ bi daal di taxaw ca taatu mbànd ma daal di woote, ñoom ñëpp ñu dikk. Bi ñu dikkee mu ubbi mbànd bi ne leen: "Mbànd bi ana kan ci yéen moo ko laal?" Ñu ne cell. Nee na mu waxaat ko, ñu ne cell, mu waxaat ko, mu ne nee na moom ma ne ko man. Mu ne waaw kay, xamoon naa doomu aadama da koo laal, moo tax moroomi mbàndam yi jeex te moom jeexut. Xanaa xamuleen ne ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo mbànd mi, ñooy jëfandikoo ndox mi, soxlawuñu leen laal ci dara. Lépp lu ngeen laal ñu baal leen ko fa. Kon nag maa ngi leen di dénk, bu leen laalati mbànd yi mukk. Sama mbànd yi na ngeen ko fi bàyyi, na ngeen yem ci di ko fi root, di ko fi bàyyi, waaye bu ci kenn naanati. Dal ne na ngeen ko ngecc ba mu set, ngeen raxas ko mu set, te ngeen daal dem roote ko ba mu fees, te bu leen ci naanati. Loolu nag kon lay naan mbànd yi noonu xamuñu ko, waaye nag fa 313 mbànd daal, 3 fan yu nekk ñu root ko, te buñ koy root si, buñ koy duy si, duñ fekk, dañ koy fekk mu jeex, te itam doomu aadama du ca naan. Kooku kéemtaan la. Bokk na ci kéemtaan yi itam bin moom Serigne Touba bi nga xamee ne mi ngi door a sañc njaareem, nee nu fekk naa ci kër sëñ Mor Mbay Cissé mbind moo xam ne Sëriñ Aliou Sey ci lañ ko jële. Sëriñ Aliou Sey ci bëkk néegi Serigne Touba yi ko jege woon fi njaareem la bokk. Nee na ci njëlbeenu njaareem sëriñ bi dafa bindoon wax ne: man Serigne Touba danaa sax fi njaareem gi la 15 at, caatum juróom-benneel ma ci laay fiy jóge, ci laay jóge njaareem dem Touba. Li ko waral nag moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ma fee gane si ci jamono yi nga xamee ne bii ne maa ngi door a sañ ci dëkk bi. Ci bis bu njëkk ba, bis bi mis bisu gaaw, bis bu diwér bi nga xam ne ci la sañ ci kër gi rek la fa yonent bi ñëw. Nee na am na fa ak moom 15 fan yoo xam ne yi génnul kër ga. Nee na nag 15 fan yooyu mu fi am nag te génnul kër gi, moom ci laa xamee ne may dinaa fi am 15 at door a génn kër gi, door a dem. Loolee bi ko Sëriñ Tuubaa bi ne daf ko jox Aliou Seye ne ko nag bul ko seet mukk ndara du da nga maa dégg Tuubaa. Saa yoo gisee ma ñibbi Tuubaa rek, ba boo nga seet nga dindi ko nag te seet ko. Nee na Sëriñ Aliou Seye daal ko defu téere, takk ko, nekk ak moom, nekk ak moom ba ni ñu yóbboo sëriñ bi Tuubaa ba noppi. Bi nga xamee ne yëf yi jeex nag ba eggal nag ba noppi ci mbir moomu ba jeexal, Sëriñ Aliou Seye xelam ne yàlla ci téere bi maa koy dem teppee nag. Ba mu ko teppee la fekk Sëriñ Tuubaa bind ci loolee. Waaye ci biir loolu Sëriñ Aliou Seye xamutoon lu nekkoon ci biir téere bi. Boobu ñaareel bi moo di Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop am na bis mu nekk njaareem, nekk fa ca daara ja di bind, ba mu jàgg muy xalaat nag bàmmeel ak xataay ba ak diisaay ba ak Munkar ak Nakiir ak seen naqari deret ga ak seen coxot ga ak seen ñaawaay ba ak seen raglu ga. Muy xalaat nag bu ñu ko laajee lan lay mën a tontu ak naka lay tontoo. Mu wax bayit wile: layta shi'ri maada yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Cey man de maa bëggoon a xam ana lan mooy doon sama tontu nag saa yoo xamee ni bii ne dugal nañ ma ci bàmmeel ba Munkar ak Nakiir di ma laaj, bu keroogee lan lay war a mën a tontu daal. Su ma ko xamoon kon dana baax. Nekk ci loolu di ko xalaat, di ko xalaat nag bàyyi na xoñam di génn. Ci diggante boobu nag nee na mu dégg kuy kiit kiit ci biir taw bi di daw dikk. Bi ndaw li yegsee fekk na ko mu sës ci bunt bi, mu daal di wax ne ndaw la wax ne yéen ñii di bind, sëriñ bi ne na ci kenn ñëw wuy si ko. Nee na ma sës moom sëñ Mahamadou Lamine Diop, nee na ma sës ci bunt bi ne bërit daal di ànd ak moom nu dëggee ci biir taw bi ba ndawee bekk ci sëriñ bi. Sëriñ bi yëkkati ak xasida ne ma xasida gii mooy doon sa tontu saa yoo xamee ni bii ne fekk nga ñooñee. Xasida googa nag mooy xasida gi mu tënke min lawxil mahfuus, min lawxil mahfuus. Xasida googa min nii liman lahul wujud wal qidam hamdun wa shukrun wa taqabbal al xidam nafaasul baqaayi wal muxaalafa al abdasal xadima la muxaalafa. Loolu mooy bayit yi jëkk yi nga xam ne moo nekk ci xasida ga. Mu dal ko jox xasida gi ne ko nag bayit yii nag mooy doon seen tontu Képp koo xam ne ki aju nga ci man te sag aju wér nga dëggal sag aju bi, lii mooy doon sa tontu saa yoo xam ne dugg ngeen ci bàmmeel. Loolu it kéemtaan la, ndax sëñ ma Lamin Jóob ma ngay bind fa daara ja, sëriñ baa nga ci biir kër ga, kee la kee di xalaat te ñam nekkal xamuñu ko, Sëriñ Tuubaa nekk ci biir kër ga xam ko ba jox ko tontu. Loolu yaakaar naa kéemtaan mënu ko kawe. Bokk na ci kéemtaan yi itam, am na genn guddi goo xam ne gii mi ngi xewe ci guddi yi ñuy wax am sasi, maanaam 1341. Ne sëriñ bi nee na ahlu badrin di fa dikk rek ba mu bari. Nee na saa yoo xamee ni bi ne dikk nañ ci fekk ma ci néeg, dal ma fay jële yóbbu ma feneen, jële fekkaat ma ci néeg, jële ma fa yóbbu ma feneen. Loolu nag tax na ba sëriñ bi waxoon bayit wi le: qaddamani quddumu man qad jaa'u bi busharin wa xaqiqa rajaaw. Maanaam dikku gaa yi nga xam ne ñoo may dikkal ci googale guddi moo ma yëkkatee fi ma nekkoon, yóbbu ma fu sori foo xam ne fii nag àgguma fa woon. Fu sori foofu ma àgg nag jox na ma mbégte mu wér a wér moo xam ne mii mbégte mu bari la. Loolu nag tax na ba taxoon na ba nga xamee ne fajar jot na, sëriñ bi yeex a julli si fajar ba ñu àgg ci fajar su miir miir, suba su miir miir. Bi mu ko defee sëriñ bi ñu noddee ci jàkka ji, noddaat noddaat a dikkul ba àgg ci fajar su miir miir ba ñuy bëgg a julli, sëriñ bi door a tell buntu bi nag, door a egsi nag, daal leen di jiite ba eggal. Ba mu leen jiite ba eggal nag, mu ne leen ku julli ba noppi na nga toog. Bañ jullee ba noppi ma nag ba toog nag, la wëlbatiku nag ne leen lu leen teewoon a julli? Ñu ne ko danoo soñu toon a julli te dikkuloo. Mu ne hakasa, noonu la ko seen borom bëggee. Xanaa xamul su ngeen xamoon day li nga xam ne lii moo ma téye woon ba teemaa dikk, kon da ngeen sant Yàlla bu baax. Ndax li ko waral moo di ahlu badrin dañ fay dikk ginnaaw moo jullee gee di ma tuxal barab bu nekk ñu yóbbu ma ca, waaye dikk gañ fa doon dikkat tax na ma àgg nag foo xam ne fii foofee ma àgg, foofee ñu ma àggale amul kenn koo xam ne kii mas nga faa teg si tànk. Su ma la waxee nag dikku ahlu badrin ci Sëriñ Tuubaa, da nga am jiixi jaaxaay yow nituk njorondaay ki, ngir jàpp ne loolu ndax mën naa nekk wala munta nekk. Waaye kat am na doomi Cheikh Saadu Abihi joo xam ne ji Sidi Muhammad, si Cheikh Sidi Muhammad doon na wax, moom mi nga xam ne mooy doomi Cheikh Sidi Muxtaar Kunti, doon na wax ne kaana wa baadu sahbihi ala abi sawi wurodin wa huwa aqalal maa ubi. Maanaam ahlu badrin ak sahabatu nabi ak yonent bi daana ñëw di seet si baayam. Mu ne nag jikku ahlu badrin nag ak yonent bi ci sama baay di leen seet si, mu ne loolu xel nangu na ko. La ko xel nangoo moo di yaram ya moom funux na, waaye ruu ya moom deewut, seeni ruu deewut. Kon ruu gi moom ginnaaw deewut war nay man di wëndeelu, ruu ku baax du génn. Kon loolu it lu su war a mën a nangu la. Ba mu ko defee bokk na ci kéemtaan yooyu itam genn guddig àllarba goo xam ne gii mi ngi tolloog weeru safar ci am sasin. Loolu sax mooy yeexe goo xam ne gii sëriñ bi yeexee woon na ko ñëw ci jullit gee, nga xam ne yeex naa ñëw ci jullit gee ba ñu àgg ci xaaju guddi gi boo ko xaaji ñetti xaaj, benn xaaj, ñaari xaaj ya jàll, maanaam benn xaaj ba jàll. Ba mu ko defee sëriñ bi daal di dikk nag, jublu si gu gaaw, dal di taxaw nag, ñu dal di liqaam, ñu jàng, ñu dal di julli. Mu dal di wax, bi mu sëlmalee nag mu dal di jàngulu xasida gi ñuy wax Muhyi Safaril Xaraaj. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na moo ko doon jàng. Muy jàng nag baax ci bayit wi ñuy wax xidmatu xayril alamina qad mahat min ni dawaa yel xisaabi fam mahat. Liggéey bi ma doon liggéey yonent bi alayhi salaatu salaam, moom mi ngën ji bindeef, far na sama digganteeg lépp luy nuroog lu ñuy war a régler, aw ma tuma leen lu Yàlla seet. Ba mu egsee foofu nag suñu borom sëriñ bi daal koy taxawloo, daal di wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ne ko taxawal. Ba mu taxawee mu daal koy wax ne ko jàngal xasida gi ñuy wax taaba safarul xaraaj. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na ma tàmbali di jàng, di jàng baag si ci baana likulli man lahu saada anna nabiya lii qaada xarxala aada. Mu yegg si ci ne képp koo xam ne ki am nga texe, wóor na la ne yonent bi alayhi salaatu salaam jox na ma bis ni ki tey xar baax. Sunu borom, maanaam Sëriñ Tuubaa daal koy taxawloo. Ba mu ko taxawloo Mu ne koy wax ne ko ginnaaw buñ jullee timis ba noppi day, dañu maa wax ne ma demal ci néeg barab sàngam, ma dem ca. Ne ma na nga tëdd. Ba ma tëddee jotumaa nelaw, sunu borom daal di mel ni dañu maa génne adduna, ma yëgatuma dara. Ba mu ko defee nag, sunu borom daal may ubbil nag ay buntam, won ma won goo xam ne gii dara desetut loo xam ne sunu borom dana ma ko nëbbu wala lu ma yiir, ba ma jàkkaarloog lépp, ma jàkkaarloog itam jokkaloo ci lépp loo xam ne lii sunu borom moo ko denc ci diggante ruux yi yonent yi ak ruux yi nga xam ne yi mooy ruux yi anbiya wal mursalin. Mu ne loolu nag baaxug Yàlla goo xam ne ku mu neex rek mu jox la loole. Loolu it ci kéemtaan yi njaareem la bokk. Bokk na ci kéemtaan yi itam, yeex naa julli si ba tey genn julli suba goo xam ne gii mi ngi tàmbalee, mi ngi day nekk ci benn bis bi nga xam ne moo jëkk ci jumaadal saaniya, waaw, jumaadal loola, bi nga xamee ne daanaka jant baa ngi bëgg a fenk. Ba mu ko defee nag, sëriñ bi daal di dikk nag, daal di jiite nit ñi. Bañ sëlmalee, mu woo mbooloo ma ne leen na ngeen sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi sant, wax alhamdulilahi rabbil alamina, wax mbooloo mi ne leen na ngeen sant Yàlla yéen itam bu baax a baax. Mbooloo mi sant. Mu daal di wax ne leen li ma teewoon a li ma taxoon a yeex a ñëw day moo di sunu boroom daf maa dële woon bis ni ki tey, daf maa dële woon loo xam ne ci liggéey bi la ma ko dële woon, ne ma mboolem loo xam ne li bindoon naa ko rek, li ko tàmbalee ci asasi ba ci masasi, sunu boroom dana ko yéege. Yéege googee nag nee na daf koy yóbbu ba eggi ko ci xaasu rabbina tabaraka wa taala. Mu ne nag yéege googee nag la sunu borom doon def bis ni ki tey, ngeen bég na ngeen bég kon, te itam wóor leen ne lépp loo xam ne lii suñu borom mayoon na ma ko ma liggéey ko, liggéeyaale woon naa leen ci seen wàll. Kon nag suñu borom liggéey boobu lépp denc na ko foo xam ne fii dara mënu ko fa yàq.